Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Non, parce que bi nga def, bi nga yeewoo def sinap la, Sénégal yëpp di ma tagee sinap bi naan fenkat nga, fenkat nga. Man gis naa sax ñu teg sama photo naan damaa mën a fen, comprendre nga?
Du man rek maa ko wax.
Non, Sénégal, lan moo tax nga sinap sa photo yi yàgg yi nga dugal? Non, lan moo tax nga sinap? Non, xam nga yow.
Kon vidéo bu yàgg la li nga def nii, vidéo bu yàgg la.
Ah déedéet, tey la, parce que lan moo tax?
Sa fen gi moo confirmé.
Mais lan moo tax nga toog foofu, nga toog France ay at, ay weer ñëwoo?
Waaw, dama newoon sama business. Sama yëfi bopp.
Ah.
Moo tax loo xam ne man la intérêt rek.
Mais nga bàyyi fi sa liggéey dem.
Waaw, dara new ki may liggéeyal nangu na ko, garaaw business bu mu déranger business.
Gars yi naan yaa complot ak njàpp pour sampu njàpp, bëgg am, mu bëgg am place. Yow loolu moo taxoon.
Gaayam.
Ah, sénégalais yi rek loolu la ñuy wax si comment.
Garaaw, man xamul ma leeral ko. Déedéet, man li ma war mooy fecc, maa ngi koy def, lu des garaaw.
Njàpp day doon moo daf maa mere si vidéo bi. Bi dama defoon.
Yow nga mere kañ, parce que yow da ngay tuumalaate.
Non, tudduma laate, mais tudduma turam man.
Waaw.
Man tudduma turu njàpp.
Bay bàyyil di def luy jaxase.
Non, man tudduma turu njàpp. Njàpp sama xarit la, fu ma meree waru ko.
Déjà turu jàmbur bi boo amee looy laaj keneen. Sama jëm da ngay dem ba ci moom.
Waaw, sa oto bi foo ko jëlee?
Sa yoon ne maa ngi embouteillage bi, maa ngi phase, maa ngi dee. Mbay mooma tiim di fen nii rek.
Mais oto Sidi Diop bi loo si wax?
Yàlla na ko Yàlla rappal. Yàlla na ko Yàlla may yu gën a kaw barke Cheikh Khadim.
Ah, mais gars yi nañ oto bi.
Gars yi li ñuy wax sama new ci man li ma wax laa wax.
Ah, mais dafa xëy waaye dafa xëy jënd ñetti oto def ay milliards.
Xam nga la yéen mooy li ngeen bëgg, li ngeen ne li ngeen nit moom bu bëggee jaxase.
Arma Ndiaye. Arma Ndiaye.
Kenn mënu ko teree jaxase. Parce que ay oto yi jógee ci conteneur wàcc, loolu ko bañ ko commandé ak léegi, mine de rien war na def plus de 3 mois, 4 mois.
Kon dafa tombé.
Dafa tombé mu yegg si. Mais am na ñoo xamante ni li naan gémmiñ gu ñàkk di wax jàmm, dañ ciy profité di wax wax ju ñaaw, mën na ñàkk. Nañ jéem a def ni Wally def ba am oto, wala ni Sidi def ba am oto, ñu jéem a def noonu, am lu ut lu ñu amal seen bopp. C'est mieux que di wër di fen ak di sosal ay nit, te li ñuy wax ñun ñëpp kenn sant ñu.
Non, mais sax moo gën na.
Waxuma la eh boy, nee naa la may wax ak yow bu ma tudd turu nit. Man Met Shop sama xarit, mënoo yow jote yow seetaan. Met Shop du am na droit wax ci Wally. Xaritam si son ami, mais li may wax du pour Met Shop, sa classe gii moo tax may wax ñu naan ay.
Ah, sama xarit nga de.
Non, déglu la mbay.
Soo ko rek sénégalais yi dañuy am dëgg.
Xam nga wërsëg jàmm Yàlla. Yàlla mooy joxe wërsëg te yemale ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg, am na ay journaliste yu am ay oto. Yow sax doo journaliste, yow dof. Mais am na dof yu tekki sax, mais yow sa dof gii ni nga ko bëgg a jàppee nii, boo góorgóorlu réeréew moo la ko, waaye fi ngay mujj du la neex de.
Waaw, léegi.
Demal nga liggéey yi, da nga génn si nga ne wala wa ilaa booy wane, jéemal wane lu baax, da nga bàyyi ru mandat beeg jaxase nit ñi. Xam nga man jowuma la, fenuma la, sama xarit nga. Chaque jour li may wax nii moom laa lay wax, boo fayee lii tamit yow xam nga loolu, sama xarit nga nag, génnal fii nga ne.
Wuy ma léegi ana sa jabar ay daabaay dama baal ak.
Ma nga baal man la ko yónnee.
Dama baal ak.
Sama bopp laa seet.
Arma, ñu gis màggal Tuubaa baa ngi ñëw, ñoo ngi safar, macha Allah. Ñu suñu waxee Arma ñu ne Baye Fall la. Arma, nooy waajalee safar gi, bés bi?
Non, man màggal moom comme dee ci man la.
Ndeysaan.
Mooy day ñëw rek par force, te bu ñëwee dañ koy def par force.
Ñu gis màggal su jotee da ngay génne ay millions investir def si. Yow sooy def da ngay gëmm sa dof ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, sëñ bi mooy defar bisam. Sëñ Tuubaa moom bisam bi kenn mënu koo defar, moo ko defaral boppam. Moo tax liñ ci def rek da ko jaarale ci suñu jëmm yi rek, xëy na bëgg ñoo dimbali moo waral ñu ko ci def, waaye moom defaral na ko boppam, ndax ba muy dem moom kese àndul kenn topp.
Ndeysaan.
Kon kay lépp lu ko def ko.
Arma, démb ñu gis Wally Seck, macha Allah, mu woy premier son, mu woy safar gi, woy Serigne Touba, loo xam ne kéemaan la.
Yaa toog nii.
Waaw, te su chaque jour su woyee rek sëñ Bamba rek dañuy gis Arma si ginnaaw, macha Allah, day daanu. Loolu lan la, Arma?
Démb da doon jooy.
Yëg-yëg la rek.
Ndeysaan.
Yëg-yëg la rek.
Ndeysaan.
Démb bi waay.
Kon ñu waaj kon si bis ba rek, incha Allah.
Waaw, tey ñaanal sëñ Mountakha yàgg.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Loolu da ngay faral.
Jërëjëfati, jërëjëf Arma.
Mais Dama defoon faux communication benn jour, ma jékki-jékki seytaane yu mel ne taal.
Jërëjëf.
Lii ak lii yaa ma ko gënoon fële ca Paris ci Tara Champs-Élysées ma ko ne ko waa presse mu ne ko déedéet ma ni ba jógee jàmm presse lu tax ñu soxor joxu leen ba mu yor sàllal noonu yow da nga dara si du jóg ba ngay liggéey ñoom ñoo ngi ñëw moo tax sooy avancé sa xol du neex si du jóg oto bi oto bi ey si du jóg oto bi fii kenn mënul kenn réew mi man leeral rek. Malick Cissé bokk ay bisu boo dem Adja Diallo école boo dem am na directeur waaye téere yi ci réew mi yaay seen directeur ñi nangu ak ñi di sax yaay seen directeur li la Yàlla dogal doo ñoom te ñoom du ñu yow lu yàgg ba nga ñoom dooma laa ngi tax yàgg toi qui peut faire ça à part toi y a personne qui peut faire.